Man maay vice présidente coopérative bi di coopérative SCAC La Renaissance. Maa ngi leen di jaajëfal, yéen journalistes yi, ci déplacement bi ngeen def pour ñëw dégluñu. Waaye maa ngi beral nuyoo le gouverneur de la région de Thiès ci li mu ñu may ñu mën a ñëw ba ci moom, indil ko suñuy ñaxtu. Di sant di gërëm aussi les forces de l'ordre ni ci nit ñu encadré ba amul benn tolof tolof. Donc ñun victime lañu ci promoteur bu ñuy wax groupe SCAC Afrique, muy promoteur boo xam dafa installé wu woon au Sénégal en 2009, dirigé par koo xamante ni mu ngi tudd monsieur Salomon Boutcho, di sénégalais d'origine camerounaise. Bi ñu jën souscrire ci groupe boobu, dañu jëndoon ay terrain ci réew mi yëpp, parce que terrain yi demoon na Thiès, amoon nañu Louga, Diourbel ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc tasoon nañu ci Sénégal. Waaye terrain site bi nga xamante ne moo ëpp ay client, li ëpp ci client foofu lañ nekk, mooy site bi ñuy wax Mbomboy, nekk ci Notto Diobass. Site boobu nag, ki ko jiite mooy monsieur le maire Alioune Sarr, di ministre du tourisme. Ah, bi ñu amee ay jafe-jafe ak le promoteur en 2015 lañ ko porté woon, bari nañu ko porté woon plainte ci clients yi ba waraloon ñu jàppoon ko. Biñ ko jàppee, may ko liberté provisoire. Ci liberté provisoire boobu ci la génnee réew mi depuis 2015, ñëwaatul. Léegi ñun aussi, comme que amatuñu ku ñu waxal, ñu tourné wu jëm ci autorité bi nga xamante ni mooy le maire Alioune Sarr, moom mi nga xamante ni joxoon na ko, parce que du moom rek, parce que nee naa leen am na yeneen sites yu nekk ci yeneen région. Sites yooyu aussi dem nañu seeti seeni maire, ñu nangu recevoir ñu, wax ñu ñun, won ñu aussi kayit yi nga xamante ni ñoo wone ni effectivement SCAC am na foofu suuf. Waaye maire Alioune Sarr moom dafa lànk kaare ne moom du ñu recevoir. Def nañ ko ay demande d'audience yu bari depuis 2016 ba léegi, waaye nanguwul répondre ci benn demande d'audience. En fait, xamuñu lu mu wax, parce que nanguwul répondre ci benn
Parce que du lu am na ñoo xam ne dañ ko doon attaqué ci presse bi.
Waa dikki ni ki daaw, ñun ñii ñoo ko doon attaqué ci presse bi, te du attaque, dañ ko doon fàttali ni ñu ngi fi ba tey, ñu ngi fi ba tey di laaj sunu suuf. Waaye ba ñu defee loolu itam, lañ ca amoon comme résultat mooy dafa am maire boo kii député boo xamante ni ci bonne volonté am, defe naa mën naa koo citer, muy Alaaji Baara Dolli, daf Abdou Bara Dolly daf ñu jàppale. Bim ñu jàppalee, mu wut audience boo xamante ni xamlewul woon ni ñun ñu ngi ca. Waaye ba mu jëlee audience, mu yóbbaale waa njiitu coopérative bi, ñu dem daje ak Alioune Sarr. Muy benn daje bu ñu am ak moom ci yombal boo Bara Dolly, excellence Bara Dolly defoon pour ñun. Ah, bañ demee gis ko, wax ko suñuy doléance, la mu ñu tontu moo di nañu def comme coopérative yëpp, dem bind suñu projet immobilier, ñëw proposé ko mairie bi. Su intéressé mairie bi, mun na am ñu jox ñu suuf, ndax Notto Diobass rëy na. Loolu moom muy tekki ci suñuy nopp ne ah, bàyyi leen suuf si te ngeen dem wuti beneen suuf. Te loolu nekkul lu suñu xel mën a nangu, ndaxte dañoo investir suñu alal foofu. Ñi ci ëpp ci ñun tey jii, yéen mën ngeen a def constat bi, ay mag lañ, ah, ndaxte 12 ans moom, ku ko xaar am na lu bari lu dañ ci sa doole, am na lu bari lu dañ ci say at. Donc ñu bëgg la wax nga delluwaat defaat beneen projet, loolu du lu ñu mën a dégg. Donc à part loolu, Alioune Sarr mosul nangu dajeex ñun.
Investissement bi ci xaalis ñaata la war a doon ci xayma?
Su ma globaliser li nga xamante ne mooy investissement bi clients yi def ci site yëpp, ci li ñu jot a recueillir, te mën na am mu yées ko, mu ngi toll ci 2 milliards 800 ak lu topp ci million ci site yëpp. Waaye su ñu jëlee site Mbomboy bii rek bi nga xamante ne moom la monsieur Alioune Sarr di administré, foofu ñu ngi fa def lu toll ci 2 milliards 500.
Te Mbomboy rek ngeen jotagul seen terrain wala yeneen sites yi aussi am na problème?
Yeneen sites yi jotaguñu terrain yi, waaye yeneen sites yi amul problème, parce que yeneen sites yi mu ngi ci turu SCAC, te maire yi nekk foofu aussi, kenn ci maire yooyu jéemul désaffecté. Ñoom ñu ngi fa bàyyee suuf ba ci turu SCAC. Waaye Alioune Sarr moom dañ ñoo yëgal, xamal ñu Jotuñu nag ay kayit yu ko firndeel, waaye dañ ñoo xamal ni dafa désaffecté en 2019 ne pour non mise en valeur du terrain. Te loolu nekkul lu ñu d'accord, waru koo désaffecté pour non mise en valeur, parce que promoteur bi defoon na fa morcellement, defoon na ay bornage, ba pare tabax na fa ñaari maison témoin. Donc ce qui veut dire que promoteur bi mettre na en valeur le terrain, donc waru koo désaffecté pour non mise en valeur de terrain. Donc
Moom kilifa la ci gouvernement bi, et puis tey jii président soxlawul coow, looloo tax ngeen laaj président de la République dugal ci loxo.
Ah, ñun de bi ñu dalee coow yàgg na, bi ñu dalee coow yàgg na, te du tey jii rek la ñu njëkk a interpellé monsieur le président. Interpellé nañ ko ay yooni yoon. Bi ci mujj mooy bu daaw bi nga xamante ni ci mois de mai daaw dañu defoon une lettre ouverte pour le président. Ba boobu sollicitation moom président répondre na ci ba yónnee ñu lettre, xamal nañu ne au mois de juin mu xamal nañu imputé na dossier bi ministère des Finances ak ministère de l'Urbanisme. Donc depuis juin ba léegi ñu nit ñoo ngi xaar, ba tey amaguñu réponse. Kon tey bu ñu jógee di wax di tudd président bi, c'est juste dañ koy rappeler que ni ñu ngi xaar, dañ koy fàttali ni ñu ngi fi di xaar, di xaar mu tontuñu, di xaar mu won ñu yoon bi, waaye surtout di xaar mu jox.
Mais Terewul yóbbu ngeen ko ci yoon dossier bi?
Dossier bi yóbbu nañ ko ci yoon.
Nee nga sànq métti na ndax ñu bari biti réew lañ ne woon, cotiser nañ ba noppi, yaakaaroon kër te gisuñu dara.
Waaw, loolu dëgg la, ndaxte comme que promoteur bi dafa nekkoon fii di def publicité, di def publicité ci rajo ak télévision privée yi, waaye di def publicité ci rajo ak télévision nationale. Loolu taxoon na mu làmb ba jot waa diaspora. Diaspora bi nag ñi ci bokk bari nañ. Bu ma xaymaa ci coopérative bi, ëpp nañu ay 150 yoo xamante ne bokk nañ ci coopérative bi. Waxuma nag ñi nga xamante ne xëy na yëgaguñu existence coopérative bi. Ñooñu noonu, ah, ñu ci bari ci ñoom doon investir pour am kër, pour que bu ñu amee seen retraite mën a ñibbisi. Ah, moo tax bari na ci ñoom ñoo xamante ne non seulement dañoo fayoon seeni terrain, mais aussi dañoo fayoon pour am kër, ndax projet bi da ngay fay terrain, mën nga continuer aussi fay ba am sa kër. Donc te kër bi gënoon a yomb mu ngi nekkoon ci ay 13 millions ak lu topp.
Madame, est-ce que yaakaarul leen li Mbomboy jege aéroport moo tax ñu jël seen 43 hectares yooyu joxe ko?
Ah, xëy na buñ pour ñu wax ci loolu, il fallait que ñu rencontrer la maître kii, le maire Alioune Sarr. Parce que le maire Alioune Sarr moom moo ñu mën a xamal lu tax ñoom ñu teg loxo ci suñu kaw suuf. Parce que comme que tant que moom nanguwul wax ak ñun, mënuñoo xam ndax aéroport bi la, mënuñoo xam ndax Ila Touba bi la. Parce que xam naa si dara, en 2009 ba ñuy jënd foofu nandu foy foy la woon.
Léegi lu ciy pexe ak la prochaine étape lan la?
Suñu prochaine étape, ñoo ngi dem procès, waaye su procès bi du tee tamit ñu wax président mu boole ñu ci ñi nga xamante ni ay victimes foncier lañ, mu dimbali ñi nga xamante ni, parce que xëy na procès bi mën na yàgg, xëy na procès bi tamit finalité ba du am suuf, te nit ñi seen suuf la ñu bëgg pour fu ñu dëkk, dëkk fa ak seeni njaboot. Parce que tey jii man mii di wax ak yow, 2012 laa fa pare woon fay sama terrain, ba tey fi may wax ak yow maa ngi dëkk ci location.
Forêt classée bi Njiitu réew mi da ko war a déclassifier.
Ah, ñeneen ñi tamit ñu ngi dëkk ci location.
Est-ce que bu leen joxoon ci forêt classée Thiès bëgg ngeen?
Ñun daal dañoo bëgg autorités yi ñu jàkkaarloo ak ñun, wax ñu li mën a nekk ak li mënta nekk.
Li ngeen bëgg nag yéen du ngeen ko wax.
Ah, mën naa fàttali ne en 2012 promoteur bi ci boppam mu ngi envoyé woon message ci téléphone client yi, envoyé woon message ci ay site internet am pour wax ni moom atteindre na 7000 clients.